Nag liggéey moo koy def.
Mais lu baax la, c'est pour la bonne cause.
Mais boo demee ba Pardon?
Nañ liggéey, ma ni lu baax la wante.
Oui, c'est positif. Ce traumatisme là est un traumatisme positif.
Bu amul
Mais ñaax la en fait, ñaax la pour que ñu comprendre ne en fait ñii ñu dénk yenn postes yi ak ñi leen ko dénk nekkuñu ci logique ku fo, nekkuñu ci logique ku caaxaan. Nee naa leen fii suñu président Bassirou Diomaye buy njàpp nga xam ne kii du fo.
Cheikh de, xam naa bi mu gisee information bi nee na "Oh my God."
Kan mi gisee information bi?
Moom Cheikh.
Kan Cheikh?
Cheikh Dieng.
Cheikh Dieng bi mu gisee information, déggoo li ma la wax, Cheikh dafa jékki-jékki rek sentiratul boppam, tànkam yi ci suuf, moom jambe en l'air, daa jékki-jékki rek.
Penda nee na "Oh my God."
Naan "Oh my God."
Pas bien.
Non, traumatisé nañ ko à vie. Gis nga gouvernement bi ku leen moytuwut.
Non, man day
Chaque jour ñu alerté ko fi.
Kaay ñu jox la poste directeur général, ma ne la jërëjëf.
Dama ne ñu bëri dañuy toog ci télé bi di commenter, di wax ci ñoom wala sax di leen liggéeyal te xamuñu leen.
Vraiment, merci. Non,
Gis nga ñii, ku bëgg a xam ñan ñooy ñan, da ngay delluwaat depuis 2017.
Dëgg la.
Da ngay xam ñi ñan ñooy ñan.
Ouleye, beneen fay bu marquante ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi mooy sortie bu Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck nag ñëw na ci livre bi nga xamante ni dafa bind, jagleel ko.
Del wax oustaz Cheikh Yérim Seck.
Jagleel ko.
Te ba ñambaasal la ci de. Ulay nga ciy laaj de, man waxi Cheikh Yérim du ma ci wax.
La.
Lay lay la, man ku mel ni Cheikh Yérim, Moustapha Diakhaté, am na keneen de, dimbali leen, Mama Jambal Diagne. Ñii du ma wax seen wax.
Même s'ils font l'actualité.
Non, du ma wax seen wax. L'émission de Cheikh Yérim, je l'ai pas regardé.
Nga xamee naa la briefé ci lu mu wax.
Jaru ko.
Non.
Du ma ci tontu.
Même ma loolu rek sa.
Billaay du ma ci tontu.
Ouleye. Cheikh Yérim nee na.
Kookoy Cheikh bin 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 may bin bin ak say ko bin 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 may bin bin ak say njëkke, kookoy Cheikh bin bin.
Waaye kii daa jël.
Cheikh dafa xaatim ab
Bin mami bin penda bin ulay bin bin Cheikh bin bin.
Cheikh daa xaatim ab téere jagleel ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Géej mi def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw toog ci plateau bu mag boobu tudd Faram Facce.
Ñun amuñu benn stress. Ah,
Faram Facce li nga xamante ni oui, Faram Facce li nga xamante ni moom moo di
Damaa yërëmoon Pape Ngañ nag, ndeysaan, mu nga menoon ne ku ne ci gàmm, mu naan bin Abdallah bin Ngañ daa jommi, Ngañ daa menoon ne ku nekkoon ci conférence, Ngañ musul jommi.
Ah.
Cheikh Yérim def costume bu bees, ndelu ndelu bu bees toog.
Tout costume Gucci bu rafet, sañse loolu nag.
Xale bu doy waar.
Yëgalil sa question bi balaa
Mais garaawul, xam nga grand bi dafa bëgg Seydina Mohamed, donc certainement tamit Livre boobu lu ko neexoon la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc échanger ñu ñoom ñaar longuement ci li nga xamante ni xaatim na ko. Loolu nag gis naa sax tey bi ñu xëyee ku mel ne oustaz Assane Seck, su ma juumulee oustaz Assane Seck te muy toog ci matinal bi, nu mu tudd oustaz Assane Seck, voilà, gis naa sax ci am ci yenn ponk yu nga xamante ni moom mu ngi ko ci contredire, mais loolu duñ ci
Moom la Macky tëjoon, Oustaz Assane Seck, ndeysaan.
Waaw, bu Sen TV woon, voilà. Donc moom sax am na ci yenn ponk yoo xam
Léegi bu Sénégal 7 la, nekkatul bu Sen TV.
Oh waaw, d'accord, bu Sénégal 7 wala sax daf may gën a neexati, bu Sénégal 7, Oustaz Assane Seck bu Sénégal 7. Donc tey indi na ay leeral ci la mu wax jëmale ko ci sang-sang bi. Luñ ci taxaw parce que diine gi moom daanaka ñun moom.
Suñu wax sori.
Voilà, suñu wax mënu cee sori.
Waaye daal yëg nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng diine, critique ya nga xam ne def nañ ko ci livre bu mu bind.
Ay ca kon ñëwal foofu.
Yérim bin problème am lépp fi mu toll nii dellu siwaat la ci jongante bi ci milieu médiatique bi, mais comme ni ma ko doon waxee sànq, dina difficile mu dellu siwaat, tax moom sax da cee waroon a génn bu yàgg, ndax Sénégal bu doon rek dañ doon prôné li nga xam ne mooy l'excellence, di sànni médiocrité, Yérim dootul toog ci plateau, ndax Yérim c'est le seul ki nga xam ne dañ ko jugé, condamné ko, jàpp ne moom pédophile la, ñu continuer di bàyyi ko ci plateau télé muy wax lu ko neex, ay journalistes avérés di ko invité. Bu nekkoon France la wala nga nekk Europe, kooku amatoo kàddu, waxatuma la ak di toog ci milieu yi di wax, ndax dañ la jiñ viol ci xale bu ndaw, condamné la ci, tëj la prison. Peut-être stratégie politique tax tey nga génn ba toog ci plateau télé di wax. Bu nekkoon Europe la, fii ci Sénégal, Yérim fu mu dëkk, waa koñ ba bu ñu tëjee application bi dañuy gis fii point bu rouge la, seen doom yu ndaw yi pour parental yi dañuy tere mu jege leen baa mu dem ci seen wet.
Ñooñu noonu la ñuy jël ñun Sénégal tey di leen teg ci ay plateau ba ñu am sañ-sañ naan dañuy ëlbati xelu askan wi. Yérim nag ñàkk crédibilité, lépp lu mu amoon, dem toog exil ba mu neex ko, xam ne fii dëkk bi neex fi mu toll nii pour nga dëkk fi nu mu tëtti mën a tàllal ngare la comme mami ni koy defee, nga di ko defee, keneen di ko defee ci journaliste yi. Bu ñëwee foog mu xool fan lay fëllee ci Ousmane Sonko, mu xam ne nag Ousmane yonent bi rek la bëgg ci àddunaam. Mu teg stratégie ne dafa bind livre boo xam ne day tagg yonent bi, di xanaa peut-être xalaat ne Ousmane tey bu ñëwee ba tagg yonent bi kooku dina daanu, ndax émission bi boo ko dégloo du début à la fin da doon charmer ki nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi. Te man je pense pas que ne charme am léegi dina am effet, ndax bi ngay nekk jeune am 25 ans ñëpp di la topp, bu dee charme boobu yow lijjantiwoo ko, dem ba nekk mère bu nekk 82 ans, sol body ak mini ak t-shirt ñëw taxaw, taxul nit ñi nu mu tërati ka ngay jàkkaarloo charmé wu. Pour man Yérim amatul crédibilité wax ci dëkk bi. Les vrais journalistes sax duñu wax ci moom, moom mooy ñoom Mami Sambi, waaye ñun xëndax journalistes yi moom ñun dañuy wax ci moom, ndax ñun moom ñun dañoo bëgg ruubee, ñun foog ñu lay fàttali yow ci li nga xamante ne ci loolu nga ne. Tant que tàyyoo duñ la sànni. Xam nga fi mu toll opération lan moo am? Opération buruxlu. Ñoom Cheikh Abdou Bara Dolly ci loolu la ñuy dox, sa xarit bi ñoom Adama Fall ci loolu la ñuy dox ak ñeneen ak ñeneen. Ci fi mu toll nii.
Xarit la de yor lay.
Waaw, ak ñoom Ndoye Bane fi mu toll ci opération buruxlu googu lañ nekk, ndax gis nañ ne fi mu toll nii seen wax ci plateau yi dafa changé. Ay ñoom Cheikh Yérim Seck fi mu toll opération buruxlu gi ñu nekkee, dama bëgg ñu toog.
Kon Bane day buruxlu.
Yow dégg seetaanoo émission bi ak sa patron charme Ousmane Sonko da la nekkee woon ci émission bi ak charme ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ñooñu nag fi mu toll nii bu ñuy xool Yérim day mel ni maire bu 82 ans la ñuy gis, mënuñu daanu ci charmam.
D'accord.
Yérim bu bëggee tu continuer liggéeyam na ko dem defi ji bene baa mu defi ji ko Congo, ndax crédibilité la amatul ci dëkk bi, daf ko yàq sur tous les plans nag. Non seulement c'est un criminel parce qu'il a été condamné, et derrière aussi c'est quelqu'un boo xamante ne bi ko askanam soxalee dëgg moom dafa jaay plumam, ndax dafa toog moom ci plateau gëmloo nit ñi ne parti bii mënul gagner, parti bii moom mooy gagner, parti bii ay terroriste leen, ay bandi leen, ay lii leen ak ay lële leen, te parti boobu tey ñoo nekk di jubbanti réew mi.
Ci kaw xalaatam ci politique bi fi nga taxaw noonu, nee na cib tënk ci ni ñu ko mën a waxee, reconfiguration politique dafa am, waaye nee na ci li nga xamante ni mënees dañ cee jàpp comme score li nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci présidentielle bi, nee na ku mel ne ñeneen ñëpp, maanaam ay Idrissa Seck, ay Khalifa Sall, ñooñu ñëpp jàpp na ne daal ñooñu bokkatuñu, mais daal jàpp na ni ku mel ni Amadou Ba moom ba tey il n'est pas à négliger parce que compte tenu de son score bi nga xamante ne am na ko ci présidentielle bi. Ñeneen ñi nag jàpp ne Yérim dafa gën a xalamal ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba.
Yow Yérim depuis 2022 ba léegi mu ngi ñuy tegal ay stratégie politique, te la mu waxoon depuis 2022 ba léegi dara du ci dëgg. Lu tax tey ñu war a mën a toog war koo mën a gëm? Yérim waxu fi woon ne Bassirou Diomaye mënul am 35% ci élection yi. Yérim wax fi woon ne kenn ku bokk Pastef mënul bokk ci élection yi. Yérim waxu fi woon ne Amadou Ba mooy gagné élection yi. Yérim waxu fi woon ne kenn mënul gagné élection yi fii ci premier tour. Yérim waxu fi woon ne ñii nga xamante ne mooy parti ñoom Pastef ak yéen mënuñu yor dëkk bi. Yérim waxu fi woon ne Yérim wax fi lecture politique da koo amatul. Léegi lecture politique bu amee Penda, ñun ak ñoom mami ñoo koy def, ndax ñun ñoo fi toog ngay wax politique ñu ne la les rangs vont se reformer dès le premier tour, te buñ dof dof lu gars yi gagné élection yi premier tour. Ñun léegi la xale yi di déglu ci politique, déglootuñu Yérim. Mami Samba la xale yi di déglu, Nabou Koor la xale yi di déglu, yow la xale yi di déglu, Fatima Kidé la xale yi di déglu, ay ñoom Salma la xale yi di déglu, ñoom kii nu mu tëddee Coro Maxu Mandela la xale yi di déglu, déglootuñu Yérim.
Pourtant keroog sortem bi. Pourtant am nañu koy déglu ba tey de.
Ma ne.
Gisoo keroog émission bi ni mu buzzé.
Sénégal pour ruube ko la rek. Yaa bin bin lañ koy wooyee, woy bin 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 bin. Xam nga tamit nit ki booy am nu mu tëtti buzz na nga ko am ci lu baax, waaye am ko ci ruube ak ci lu bon. Xam nga doyen laa yërëm rek, doyen moo tax sax bëgguma wax yéen ñi, parce que man bu doon man maay doyen sax, gis nga Pam Ngañ, su doon maay moom damay am beneen invité bu mel toog moom Cheikh Yérim, parce que aujourd'hui invité Cheikh Yérim, c'est promouvoir la médiocrité.
Mais il reste quand même sénégalais, il a ses idées.
Des idées médiocres.
Képp ku toog War nañ la war a
des idées fausses. Cheikh Yérim lépp lu mu fi wax ci lu jëm ci nu mu tuddati lendemain politique gu Sénégal, mais ay kàcc la, loolu lañ fi gis.
Mais am nañu ko
Nañ nay leer de, kàcc laa wax, damaa rafetal wax.
Am nañu ko accordé importance. Et et pourtant am nañu koy consulter ba tey, et pourtant am nañu Importance.
Kàcc laa wax, damaa rafetal Ku koy consulter? Ku koy consulter? Amadou Ba moo koy consulter. Yërëm naa ko. Amadou Ba bu amee keneen ko muy consulter na consulter keneen, mais bu mu nekk Yérim. Yérim lépp lu mu fi teg, ñun ñii fi nekkoon laa la wax doon fi def analyse politique, teggi nañ ko.
Te ñun suñu wax moo fi mu toll moo nekk ca kaw, moom waxam mu ngi ci suuf.
Nee na tamit ku mel ni Diomaye ak Ousmane Sonko war nañu amaat coaching ngir ñu jàngal leen langue tubaab, la kàllaamay tubaab bu baax.
Moom daa dégg kàllamay tubaab? Ousmane Sonko lay jàngal kàllamay tubaab. Et ñun, est-ce que ñooñu dañoo soxla ñoom ñu dégg kàllamay tubaab? Ñun déjà ñu ngi fi bëgg a dégager tubaab bi, lu suñu yoon ci kàllamay tubaab? Ñun ñu ngi bëgg suñu école yi ñu am yeneen langue yu ñu koy jàngale, suñu langue nationale ak li nga xam ne moom mooy anglais, nga xam ne foo dugg ci àdduna bi moom la ñëpp di wax. Moom mu ñuy wax ay kàllamay tubaab. Penda, déggoo li ma la wax? Man fu ma toogee la ak laa, fu ma neex laa koy placé. Man lijjantiwuma ulay def nga erreur bii wala def nga erreur bii. Xam nga lan laa lijjanti? Li may wax ba xam teg naa ko ci xam-xam, li may wax ba xam dëggu na, li may wax ba xam y a une véracité dans l'information. Loolu moom moo am solo. Bu nekkee ak yow sa la ak lay laa, fi nga koy teg tegu na fa, virgule gi ñëw na, point d'interrogation, d'exclamation yi ñëw na, te lépp li ngay wax dara du ci dëkk, lépp ay kàcc la. Ban sens la am? Amul benn sens. Yérim bu ñuy waxate ci nu mu tuddati langue politique gu Sénégal, day dem toog teg la ay tànkam. Te su ma sañoon benn journaliste dootu ko invité ci plateau, ndax du exemple pour suñuy doom, ndax c'est un criminel, ndax du nit ku baax, ndax du wax ko tu dëgg. Lépp lu mu fi defoon ay analyse politique, ay feni neen la.
Sa gis-gis la et puis on respecte. Comme li may wax tout le temps rek, man moom ñaari journaliste bi ñuy joxante xalaat du ma ki jël position. Journaliste buy jàpp nag ni man dama war a jël position ci sa morom la muy wax ci yow, yaa ngi nax sa bopp. Mamy Samb, beneen mbir ci actualité bi, comme bëgguloo wax ci kaawu Yérim, ñu nangul la ko. Beneen ponk bi nga xamante ni certainement wax na la intéressé mooy jamono ji les médias yi, problème yi ñuy dund. Gis nañu ni depuis un certain temps lu jëm ci fisc bi ak impôt bi dafa nekk problème ci ñenn ñi, rawatina ci patron de presse yi. Boo jëlee kaawu ku mel ni MNF, ñi ngi naan tamit manes naa ñàkk li nga xamante ni moom moo di chaîne am. Ku mel ni Abdoulaye Sylla tamit bokkoon ci bailleuru i médias yi tamit, moom décidé na traduire en justice ki nga xamante ni moo di Mamadou Ibra Kane ak Alassane Samba Diop. Ci lu ni mel sax gis naa Mamadou Ibra Kane def na ci ab tweet, nee na l'homme d'affaires Abdoulaye Sylla.